Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di leen jéggalu, di yëkkatiwaat suñu kaddu di ko jëme ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi nga xam ne moom la nekkee fii ci cité bu ñuy wax Groupe Nabi. Amoon ci ay njàqare yoo xam ne it wax dëgg Yàlla jaaxal nañu lool, te it jooytu nañ ko ba sonn, xamuñu fuñ koy jaaree. Yaakaar naa ku dégg sama kaddu xam ne mboolem kuy kilifa ci dëkk bi, yaakaar naa jaar naa ko ci yow. Bu demee nekk ci monsieur le maire jaar naa fa, wala ku mel ni chef de village, ñoom ñëpp xëy na bu ñu ma déggee danañ dégg sama kaddu, xam ne maa ngi wax. Lii woote bi nag dara lu waralu ko, dañoo ñëw ci benn cité bu ñuy wax cité Groupe Nabi. Cité bi noonu lañ tudd. Ñu ñëwoon fi ànd fi ak ay nit ñoo xamante si ni ñoom ñoo fi jëndoon ay terrain. Bi ñu ko amee itam am ay kayit yu ñu leen jox, kayit yi ñu ngi fi, ñu ngi nii ñu yor. Bon, bi ñu defee suñu terrain ba pare, def suñu clôture fondation, ndax terrain yi fi nekk Yàlla dafa dogal ma nekk seen maçon di leen koy liggéeyal ñoom ñëpp. Waaye ku ci nekk Yàlla dafa dogal balaa may jël sa chantier di la ko liggéey, bu ma sañoon ma am ci yow kayit woo xamante si ne xëy na ci laay mën a sukkandiku ngir wax li may wax. Ah, Yàlla dogal loola bi mu amee, maa ngi continuer di liggéey benn chantier boo xam ne maa ngi ko njëkk a commencé di ci liggéey. Liggéey boobu ma koy liggéey, am naa ci jafe-jafe yoo xam ne lan moo yoral jafe-jafe yi mooy da ngay liggéey dem ba toll ci dëgg, ay nit ñëw di la arrêté ne la dañu fi yebal pour ñu arrêté les nervis, te doo xam kan moo ko waral. Boo laajtee dañuy tudd benn tournée la, moom moo ñu fi yebal, moo wax ñu arrêté chantier bi. Léegi nag loola booleeg di toj suñu chantier yi nga xam ne tabax nañ ko ba pare, def naa ci ay constat yu baree baree bari yoo xam ne mi ngi nii, tous les documents dinaa ko wan, dinaa leen ko wan. Bi ma defee constat yi ba noppi, Yàlla dogal aussi ma jël ko déposé ko au niveau tribunal. Essai bi génn na fi booba le 24 février la. Boobu ba léegi dossier bi doxul, maa ngi ci def sama kéemtalaay kattan, bàyyiguma, maa ngi ci topp. Léegi nag maintenant li ma ci gën a naqari ba gën ma metti, ma woo kii responsable yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk te moom terrain yi, ma waxaat ci ñoom ñu dégg, waxaat ko bu ko defee ci turu média yi ñëpp ñu mën koo dégg, xam ne li may naqarlu du lenn lu dul liggéey bii ñu ma sant ma di ko liggéey. Nit ñi may fekk ci chantier yi may toog di liggéey, ñu ànd ak ay garde corps ñëw di saaganteeg samay ouvrier. Loola laa ne maa ngi koy déclarer képp koo xam ne Yàlla dogal na yaa ngi dégg sama kàddu, nekkul lu ma neex, ndax suñu teraanga fii la nekk, dañu nekk di liggéey, yor ay ouvrier di leen liggéeyloo, di leen fay, te bëgguñu benn coow di am. Maintenant lim leen jaral ñun jaral nañu ko. Bala ñu fa yegg nag ñu déclarer képp koo xam ne Yàlla baaxal na te nga nekk ci état bu Sénégal, nga teel a dégg suñu kàddu ngir mën ñu cee taxaw. Terrain yi ñu jënd nag, kayit yi ñu ko jëndee mi ngi nii, ñi ñu ko jaay ñi ngi nii, bu ci nekk may liggéey man buñ ma wooyee am naa procuration bu wane ne man maa taxawul leen ñoom seen liggéey, ndax ñii dañ fee nekk, ñi nekkuñu fi. Loola nag après ki ñu jaay ak ki ñu jaay xam naa ne dana gën a yaatu, buñ ci àggee incha Allah lépp danañ ci gën a yaatal. Waaye daal li ñu naqari mooy ñi nga xam ne dañ fiy ñëw fekk la ngay liggéey, lu ci mel ni terrain bi sama ginnaaw, ki ko moom mi ngi nii toog, kayit bi ma defal moo ngi nii. Actuellement bi ma ñëwee ñoo defoon clôture bi en 2017. 2017 lañ jëndoon terrain bi defar ko. Bi ñu ko defaree ñoo def clôture fondation bi, ñëw nañ fekk ñeneen ñu fiy brique, ñu laaj leen. Bon, bi ñu leen laajee ñu ne carrément ñoom ñoo moom terrain bi, ñoom lañ ko jaay. Man d'accord naa ku ñu jaay, ku ñu jaay bu fekkee yow yaa moom, bu ñu demee ci yoon yóbbul say kayit. Soo yóbboo say kayit, bu dee yaa moom ñun ñu toppi ka ñu jaay, bu dee ñun ñoo moom ñu toppi ka ñu jaay. Mais mën naa nekk ci ab site di liggéey, ay nit ñëw fekk la fa di la dóor ak di saaga. Am naa fi problème boo xam ne yàggul dara, barki démb fii la am, les constants kayit yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Ay nit fekk la fii ngay tabax, ñu ñëw arrêté la, dóor la ba damm say place, nga dem porter plainte ci yoon, ba léegi kayit bi mënul dem. Loolu laay naqaru te loolu laay joytu. Mën naa ko nag te mën naa ko def. Tous les ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñi ngi may dégg, dama bëgg ñu dimbali ñu ci loolu, ñu taxaw ci te terrain yi nga xam ne aussi itam jàpp nañ ñun ñoo ko moom, ñu leeral suñu diggante ak ñoom. Loolu la ñu amoon ci loo xamante si ni dinañ ñëw fii pour leeral ko ñi fi nekk. Su ko defee xam naa du ñàkk ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk moom seen i terrain danañ ci am ay kàddu. Waaye maintenant man li ma ci gën a ñor, terrain bu ma ñor di liggéey, lépp luñ ma ci laaj pare naa pour toog wax leen tout ce qui se passe, ragalu ma ci loolu. Li tax may def lii nag, damaa dénoncé ñi nga xam ne ñoo nekk ci autorités yi dëkk bi. Ku ci ne wax naa la li ma la war a wax, la ma nari teel naa la ko wax. Après lu ci mën a nekk itam, incha Allahu rabbi, man fu ñu ma woo muy leen, man xam ne ñëpp xam nañ fi ma dëkk. Waaye nag sama teraanga du ma nangu kenn xaaj ma ko. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Su fekkee les journalistes.
Sànq sa biir waxtaan yaa ngi naan à chaque fois bu ñu yebalee ay nit fii pour ñu daal leen attaqué, yàq seen ay liggéey.
Waay.
Dafa am tur bu ñuy wax.
Waaw, Ifra Ka la ñuy wax, Ibaka la ñuy wax ne moom moo leen fi yebal. Dañuy wax ne Ibaka moom moo leen fi yebal. Waaw, Ibaka la tudd. Terrain bële biñ ko njëkkee toj, man maa def constat bi.
Ñi ngi ko joxoon ku ñuy wax Adama Xawa Diallo ci attestation groupe na bi. Ba ñu ko defaree, man ma ñëw fekk ñu toj ko, ñu woo ma ne ma ñi ngi toj terrain bi. Ma ñëw fekk leen ñuy toj. Vidéo yaa ngi fi, wan naa leen ko les journalistes, photo yi moo ngi fi. Ba ma interpellé, yoon ñëw, gendarmerie ñëw, ma dem ci commandant, mu ne ma bul ci coow, bul xuloo, bul xeex. Ma wan ko vidéo yi, keroog jaasi génn na fa. Ba loolu amee, ma introsé ca loolu, dem woo constat huissier bi, mu defaral ma kayit yi, ma yóbbu déposé ko tribunal. ST bi génn, soit transhumé bi yëpp a ngi nii. Ba ma demee déposé ko, loolu mi ngi nekkoon le 24 février. Le 24 février boobu ma delloosi ko. Bi ma delloosi yóbbu ko, ñu def enquête. Ba ñu jëlee enquête bi, def enquête ba pare, ñi ma war a confrontation ba léegi gisuma ci kenn ku ma taxawal. Gis nga convocation bi ñu ma ko joxee, maa ngi ko yóbboon ci adjoint monsieur le maire, adjoint au maire. Moom ci boppam moo yebal rakkam ñu yóbbu ko ñaari yoon yoo xam ne dem nañ ki ñu yóbbul convocation bi fekk adjoint au maire mooy monsieur le Boubacar Ka, soxnaam laa fa fekk, moom laa ko jox. Mu ànd ak jox ko Maodo, mu dem yóbbu ko, fekkuñu ko fa. Booba ba léegi gisuma ci dara lu avancé. Mooy premièrement, dossier bi lépp ngi fi, mi ngi fi toog. Deuxièmement, fondation bële, ki ma ci jàppanteel di xeex ak moom moo fi taxaw léegi nii. Bi mu ñëwee daa ñëw fekk ñu ñuy taxaw, may liggéey, kayit yëpp a ngi nii yi ma yor. Mu ñëw ne terrain bi nañ ko arrêté, te moo joxe accord wax ne nañu tabax terrain bi ci kanam borom kër gi, ñu toog kanam témoin ci kër, maanaam ki nga xam ne moom lañ wax ne mooy responsable tool bii. Ba ñu demee ñu waxtaan ba tënk ci kàddu, ñu dawal oto yi ñëw, ñu jox ñu terrain bi, ñu di ko tabax. Terrain ba amaat coow la am seen diggante la, du ma ci wax. Ñoom ci seen jëmmi bopp, ñoom ñoo ma fekk fii xeexante ak samay ouvrier. La preuve, ouvrier yaa ngi ne toog, ñoom ay seede lañ ci. Ñëw xeexanteeg man, dóor ma ba gaañ ma, ma dem def plainte, def certificat médical. Ba léegi nii dossier baa ngi foofu demul. Léegi nag lii boo ko dajalee ak li ñu fi fekk lépp, jublu ma ci ngir wax lu safaanoo, mais damay bëgg ñi ma koy seqal bu dul dara it. Man Yàlla teral na ma, damaa yor sama métier di ko liggéey, waaye Yàlla dimbali na ma ba yaakaar naa yéen ñi xam ngeen ma fu nekk ci àdduna bi may dem dafa jàngi. Kon lii yaakaar naa ne su amee dama am lu ma naqari ay nit ñoo xam ne bu ñu jugee fii xëy na tënewuñ la ci benn côté, yaa ngi yor sa teranga di ci liggéey, ñu ñëw fekk la ci bëgg la dox sa kaw. Lii mooy li ñu naqari, ñu de dénoncé ko nag. Amuñ ci menn pexe nag. Yaakaar nañ ñi nga xam ne jàpp nañ ne xëy na buñ ko waxee, buñ ko déggee, seen aaju faju nañu ci dimbale. Loolu rek moo taxoon ñu ñëw woo leen fi ngir ñu daje fi, loolu la.
Promoteur boobu nga tudd léegi, ginnaaw ba jéego yooyu amee, est-ce que jot ngeen sekk waxtaan wala ngeen daal di gisee mu ngeen gën a xam lan moo nekk problème bi am?
Waaw, parce que moom ci jëmi boppam, même bu la woolu woon sax, boo demee bureau doo ko fa fekk. Dem naa ñaari yoon këram, fekkuma ko fa, parce que daf ma woon ne ma nañu toog pour ñu waxtaan. Ma ne ko d'accord, ba ñu ma ñu toog waxtaan. Li may wax keroog bi ñu mujj déggante téléphone mooy fin wu koor gi, bi ñu ñëwee suba la korité, ma woo ko ci guddi gi téléphone ne ko xam naa dafa xat, mënu ma fi ñëw, mais maintenant bu ñu mënoon a waxtaan ci téléphone moo gën. Waxtaan nañ, mais bi ñu waxtaanee, question bi ma posé mooy daa am lu ma bëgg pour ñu waxtaanee ko nga ñëw. Ma laaj ko loo bëgg, mu ni ma terrain bi ñu lay jox dañoo bëggoon nga bàyyi ko yow, su ngeen ko bàyyi ngeen ñëw ñu seetal leen yeneen terrain, wa ila soit ñu jox leen seen xaalis. Ma ne ko déet, loolu santuñu ma ko te du ma ko def. Maintenant li mën a nekk loolu dama am procuration, comme am naa ko lu may waxtaanee waat ak ni ma la, waaye xalaatuma ko. Ñun lu ñu amoon li ñu gënal suñu terrain, ñun ñoo fa def fondation ba, te bañ ko fay def yàgg na. Bañ ko defee ba léegi itam gisuñu ci benn problème, mosuñu ko ci am. Bu ñu demaatee ba gis ñu toj ko, commencé brique, ci laa woo borom kër gi ne ko nañu yëkkatiwaat miir yi ci kaw, parce que fii kat wóoratul, ndax xamatuñ nu mu demee, loo fi tabax mu am problème. Nii la histoire bi demee. Waxatuñ ci. Keroog bi ma ñëwee fii commencé koo collecté, la fi yebal ay gardien. Waa ji man xaw ma ko sax, ku ñu naan commando la ak beneen gayan, ñu ñëw fii. Bi ñu ñëwee fii ne da ngay arrêté, ma ne leen non, non, du yéen, du ngeen yoon, dem leen ci yoon, yoon mooy arrêté. Ñu taxaw fii saaga, wax lu leen neex. La preuve, xoolal sama maçon yaa ngi nii. Bu ngeen bëggee ñu dem dëkk leen micro, ñu toog waxtaan. Man du ma ragaluma ci loolu. Yaa ngi dégg, fi la leen fekk. Bi loolu amee ñu def ko, ñoom it ñu ñëw arrêté. Mayit lu mel ni ku mel ni sama yenn xarit di fi ñëw fekk fe coow li commencé bari. Ma ne leen non, bu leen ci coow. Li ma leen wax leer na, ñun ñi ngi tabax. Yéen a moom, dem leen woo gendarmerie. Bu gendarmerie ñëwee, bu fekkee moom ñun dañuy dem toppi ka ñu jaay. Bu dee yéen a moom, ngeen jël tabax. Ñun amuñ ci defar, amuñ ci yàq. Waaye damay bëgg man lépp lu may wax ma def ko muy lu leer. Ñu delluwaat daal di dem. Bi ñu delloo ab diir laa ñëw fekk gendarmerie mu taxaw. Bi mu ñëwee ne ana kii responsabilité, ma yebal kii ne ko mi ngi nii. Mu ne yaay borom sànc, mu ne ko kilifa moo ñu yónni, kilifa gi nee na nañu arrêté sànc bi. Ma ne ko d'accord naa, bu leen laalati benn turel, ndax mën nañu yeggale ciment bi fi des? Mu ne ma waaw, eggale leen ko. Gardien bi ne du ko fi yeggale ndax kii daa dëgër bopp, kii du ko fi laal. Boobu ba léegi ñu ngi koy arrêté, du fi laal, dañ ko waroon a yóbbu patati patata. Ma ne ko gendarme bi yaa ngi dégg? Mu ne ma maa ngi dégg lépp. Ma ne ko kon nag dootuma wax. Bi ma ñëwee kii sax posé na question, ma ne ko jëru ko, ndax booy fii booy liggéey ba yoon agsi, amutoo dara looy wax, da ngay toog déglu yoon lañ lay sant, nga déglu ko, déglu conseil, jaar fi nga war a jaar ba am li nga bëgg, mais du ay xët-xët moo koy faj. Bi.
Bi ma fi jógee tamit, woo naa ko moom ci sama téléphone, moom Ifra, ma ne ko bàyyil li nga may def. Il a trois fois yaa ngi yebal ay nit ñuy arrêté sama sànc ak di xeex ak man, di ma dóor chaque jour, guddeeg bëccëg. Bu dul dara, man kilifa laa. Baas boo mën a taxaw maye fa lu ne, mën naa faa taxaw toj baas ba. Yàlla teralee na ma loolu nag, waaye dama ko booleeg sama métier, ndax loolu lañ ma yare. Wax naa ko ko budul benn du ñaar. Wax naa ko nag ne ko soo bàyyiwut lii, dinaa toog wax ko ba àdduna dégg ma, ndax budul fii itam man teew télé bu ne lañ may invité ci àdduna bi, ma di fa dem. Su ma toogee wax ko itam, su boobaa itam ñi ko war a dégg, buñ ko dégg, buñ ma laajee la ma waxoon, du ma ci deltu ginnaaw. Nii la histoire bi demee. Loolu mooy problème bi. Voilà, ñu ngi leen di sant bu baax.
Bon, lenn rek laay déplorer ci site bi ñu nekk nii, parce que man je pense que dama ne sax état bi mu ngi seetaan nit yi, parce que da ngay ñëw, ñun bu ñuy ñëw duñ ñu won plan, won ñu délibération, won ñu plan yëpp, lépp loo xam ne conforme, ñu jënd terrain yi, indi ay samay xarit ñu jënd fi, am fi six parcelles. À ma grande surprise, 2 ans après, 2 ans après, bu ñuy jëndee clôturer suñuy terrain yi teg, ñu xëy bés toj clôture. Première clôture dañ ko toj, clôturer. Donc ay nit ñoo jaar ci suuf jaay terrain yi, accusé waa groupe Nabil, ne waa groupe Nabil ñoo opposé wu ci terrain yi. Léegi ñun suñu terrain nga xam ne ñoo commencé fondation, saa soo commencé ba di waaj terminé, ñu indi DSCOS ñu arrêté ñu, te doo gis opposant buy taxaw opposé wu ci terrain bi. Soo demee foofu, soo répondre, doo fa gis nit bu fa taxaw. Léegi man li ci mujjee mooy dama toog clôturer terrain bi pendant plus de 2 ans. Xëy un bon jour, sama xarit bi nga xam ne dañoo jël terrain jaay ko, clôturer ko, moo ma woo nee ma kaay xool seen terrain bi ngeen jënd, am na koo xam ne ñu ngi koy waxaale pour jaay ka clôture bi. Ma gis waa ji fekk si ko, mu ne ma waa duñ ma jaay, jaay ma clôture bi, te kii ma ko jaay daf ma woon clôture bi, woon ma clôture bële, ne ñoo clôturer te terrain bi. Ñun buñ ko clôturer, am nañu vidéo, am nañu lépp. Xam nga léegi dañ ñu woo ñu neen da ngeen ñëw, soit que ñu delloo leen seen xaalis, ah, wala ñu wutal leen feneen. Waaw, parce que yéen kayit yi ngeen yoon délibération la, amul sens, acte la. Ñun attestation Nabil, maanaam tey suñu lay jaayee terrain, du ñuy jël nit ki jox dugal ko benn attestation Nabil, mu ñëw opposé ak yow. Xam nga loolu nag, il faut que autorités yi taxaw ci situation boobu. Il faut que autorités yi taxawuñu, parce que ñun bu ñuy ay nit yi jënd seen terrain bonne fois, gars yi ñëw opposé wu, ñëw indi falsifié ay kayit, ñëw taxaw, ñëw jaay ko. Loolu nag moo fi war a jeex nii fii groupe Nabil. Loolu moo fi jeex, moo fi war a jeex. Ba pare soo bëggee tabax, ñu indi ay nervi. Et puis la preuve en est que yow nooy mun jël sa terrain clôturer ko, nit ñëw fekk toj clôture bi, di brique sa biir terrain. Ma ne ko même su dee sax yaa leen moom terrain bi, bañu ma ko, mais dafa am yoon, yoon dafa am. Su dee nit ki dafa jël sa terrain clôturer ko, la yoon mooy nga plainte ko, yóbbu ko ci yoon.
Effectivement.
Voilà, soo ko yóbbee yoon, ngeen yegg, su dee yoon mooy àtte, su dee yoon jox na ko moom mu jël terrain, envoyé DSCOS ñu toj. Mais yow yaay ñëw nga toj, yaay toj, jël say brique tam ne da ngay ñëw taxaw ba indi say nervi pour ñu tabax. Mais loolu il faut mu jeex. Loolu su fi jeexul, beneen situation, chaque jour jaas yaa ngi génn ci site bi. Il faut autorité yi taxaw, ñu xoolaat nit yi, ñu taxaw, ñu régler terrain yi.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.